Fallou Sy de as ndongo daara la soo xam ne di ab jullit, di doomi jullit, juddoo ci lislaam ci tawfeexul Yàlla subhaanahu wa taala, juddoo ci dëkk bu ñuy wax Kura Muridullah fële ci Bambuk Saalum, ci ñaari waajur yu tedd, fi ñuy wax sëriñ Mahmoudan Si moom sëriñ Mor Khady Si, magi sëñ Malick Basin Dia moom sëñ Moxtaar Pend moom sëñ Maam Dem Buna Si, nekkoon ay niti alxuraan, njaboot alxuraan. Waajur mu jigéen ñu ngi koy wax soxna Bintu Njaay moom sëriñ Ahmad Daam Njaay, moom itam mu nekkoon cekkeen gi ci ginnaaw Mbàkke. Foofu lañ nekkee ci daaraam, mu teetal ñu bañ bind fa alxuraan, bind fa kaamil. Kaamil bi njëkk bind ci daaram lañ ko bindee, jàng fa aslëf ci xam-xam, ay téere yu xaw a limu tuuti rek. Ba fa jiyee ko daal di ñëwaat noor ci Touba, sëriñ As Jaxate ak sëriñ Moustapha Mbay. Sëriñ As Jaxate mi nga xam ne moo nekk Daarul Maarif fii ci jumaay ju mag ji, jàng fi ay quelque ay téere ak Moustapha Mbay. Ginnaaw ñu laxas dem Daarul Moxti kër sëriñ Abdourahmane Mbàkke moom sëriñ Abdou Xudoos, jàng fa ay téere yu xaw a takk moom itam. Waaye ginnaaw bi ñu ñibbisiwaat, taxul ñu bàyyi njàng. Ci ndigalu suñu kilifa sëriñ Abdul Xaadir si Mahmoudan moomu indi ñu fii 2004, ñu yaral ko liggéey bi, daara ji nga xam ne Serigne Saliou moo ko joxoon, mu amoon yéene liggéey fa alxuraan, def fi jumaa, def fi daara, dëkk fekk jullit ñi, ànd ak di jàngale alxuraan. Waaye nag ci ginnaaw bi it nag, bi nga xamee ne dem nañ ba windeluwaat, ginnaaw bi ñëwaat ci ndigalu suñu kilifa yooyu, sosaat daara ji, tuddee ko Mawridu Zamaan, Mahad Mawridu Zamaan li tahfiisil Quran wa tarbiyati sibyaan wa taalim ulum shar'i, ci ndigalu kilifa yu baax yi ñu tuddoon léegi. Mu nekk daara joo xam ne nag dafa ñeel mboolem njaboot sëñ Mor Xadi, sëñ Malick Bass ngi, waaye rawatina waa kër sëriñ Mahmoudan Si. Kon loolu mooy jaar-jaari Fallou si gàttal, ci nga xam ne jàng nañ ko daal, ci li nga xam ne baaxoo nañ ko jàng ci réew mi, téere fiq yi, téere tawhiid yi, téere tasawuf yi nga xam ne jàng nañ ko fi, ak lim ci wàllu luxatul arabiyya ak wàllu naxwu ak yooyu. Ba léegi ñuy nab nab yi ci xam-xam di ci jàng ko jàngale. Suñ njàng moom daanaka jot ñoo génn réew mi jàngi, ndax suñu waajur dañuy dugaloon bi mu waaj a génn àdduna, nga xam ne Yàlla dogal na mu war a wuyu ji boroomam. Biñ mujjee gisee ak moom, doon ko sàkku di tàggu ne dañoo war a bindu kaamil, mu war ñu wutal ay téere, ay kayit pour ñu bind kaamil. Daa bokkoon ci ay ndigalam, lam ñu digaloon mooy su ngeen jàngee ba xam seen farata ak seen sunna, dem leen ngeen liggéeyi. Liggéey nag lu dul toog ci daara jàng ak jàngalu, wala ñëw fii ci Saalum di bay ak baylu, lu dul loolu boo ci nekkee da ngay sonn, waaye sa njariñ du ci bari. Bi ñu amee ndigalul bëggoon a jàngale alxuraan, loolu rek sens la. Waaye ñaaral bi ci des mooy ñu am ci ndigalul waajur. Suñu waajur woo am ci ndigalul waajuram, waajuram woo am ci ndigalul Serigne Touba radiyallahu taala anhu. Xam Serigne Touba moo waxoon na leen: dénk naa leen téere bi, na ngeen ma ci liggéeyal. Mais sëñ moo xam sëñ Malick Bassine, fépp fi mas a fekk Sëriñ Touba it, fépp fi mas a fekk Serigne Touba, muy gànnaar muy njaareem, lam leen daal liggéeyloo mooy jàng alxuraan leen daan liggéeyloo. Boole woon nañ ci daari kaamil bi nekkoon Mauritanie, foofa ca Sarsara, ca Xoomaat. Waaye bi ñu ñëwee njaareem, bu boole ci daari kaamil bi nekkoon njaareem. Kon ñoom fi mas a nekk Serigne Touba, lam leen fi bindloo, lam leen fi liggéeyloo mooy jàng alxuraan ak di ko bind. Ba mu leen diggalee ñu sant ay dëkk yi, tasaare ay daara it, ñu dem Bambuk, dagg fa àll bu yaatoo yaatu yaatu. Lañu ko fa njëkk a defal mooy bindal ko fa juróomi kaamil yoo xam ne kaamil alxuraanu karim la, boole ko seen oto baak seen safar ba yëpp, ñu jox ko addiyee njaareem. Tawfeex googu nag bu ñu ko amee nag, moo tax biñ suñu waajur diggalee ñu bëgg jàngale, ñu war a jàngale ji rek, ànd ak bëgg gi nag, dañ ci defoon ay gëstu nag. Moo tax Yàlla dafa ñu tawfeex goo xam ne ci bare bari dañ ko sant Yàlla sax, waaye du ay nattu.